Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki askan gi, ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Tey ñoo fi teewalaat Yegle TV ngir beneen thème. Tey dañuy wax ci kee nga xam ne moo di Astou Sokhna mi nga xam ne moo gaañu woon fee ca Louga ci hôpitalu Amadou Sakhir Mbaye. Tey dañoo dégg ni médecins yi dañoo décréter grève 72 heures. Dañuy dugg ci population bi, laaj leen seen xalaat, laaj leen seen gis-gis ci manifestation yooyu nga xam ne médecins yi amee nañ ko. Topp leen ñu dem. Soxna si, nuyu naa la.
Maa lay fay.
Baal ñu nga fàttali ñu tur beeg sant.
Ndeye Awa Diop.
Ndeye Awa, tey dañ fee ñëwoon pour laajte la lan nga xalaat ci sage-femme yi nga xam ne bi fi ñaaw ñaaw ba amee woon di mbirum Astou Sokhna mi nga xam ne moo gaañu woon fee ci hôpital Louga, hôpital Amadou Sakhir. Léegi tey médecins yooyu ñoo tourné waat ne dañuy grève ndax seen six médecins yi jàppoon daanaka bàyyi nañ ci sax ñaar, mais ñenn ñi ñu ngi grève ba tey. Lan moo ci nekkoon sa xalaat?
Man sama xalaat lenn rek la, parce que ñoom ñoo def formation, ñoom ñoo jàng plus de 7 ans. Kon ñoom bu ñu wan ni que ñoom am nañ expérience. Déjà expérience mooy nit ki bu ñëwee nga dalal ko, nga waxtaan ak moom, nga fexe ba moom malade bi déjà day stressé. Kon yow yaa ko war a dalal, toogal ak moom. Mais bu dee yow da nga ne da nga def formation, da nga am ay diplôme, da nga def 7 ans wala da nga def 12 ans de formation, te yow xamoo ni ngay kiiyee comporté woo ak ay patient, loolu moom amul benn sens. Te grève bi, man je pense que ni ñoom waruñu ko def. Dañoo war a toogaat ñoom seen biir, ñu xoolaat seen toogaay, xoolaat seen taxawaay ak ni ñuy waxee ak patient yi. Tubaab yi ñoo leen gën a aay, ñoo leen gën a jàng fuuf, te si ñoom la ñuy jàngee. Te ñoom boo ñëwee si seen hôpital wala seen dara, dañ lay def comme seen bopp, duñ la seexlu, duñ la daw, dañ lay dalal. Pas comme fii Sénégal, dañ lay yuuxu, di la gëdd, surtout booy accoucher. Et puis c'est pas du respect, c'est pas normal selon moi.
Ñu ngi lay jaajëfal, soxna.
Merci beaucoup.
Yaay booy, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la.
Yaay, tey dañ fee ñëwoon pour laajte la nan nga gisee ñii nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci hôpital ya, di médecin yi nga xam ne dañoo ne dañuy grève 3 fan yoo xam ne duñu laal kenn, duñu faj kenn.
Man bu li ma la gisee, ñu bañ a grève rek moo gën, parce que grève bi du arrangé. Dinañu grève ba ñuy feebaree noonu ke amuñu ku ñuy faj, il faut mu gaañu. Nañu bàyyi grève bi, jàpp ci Yàlla rek moo gën, jàppale nit ñi ngir Yàlla yonante ba. Man loolu laa si gis.
Léegi yow loo xalaat ci ñoom noonu la ñu war a def, que ni grève bi nañ ko bàyyi? Lan nga xalaat ni buñ bàyyiwee grève bii nii noonu la ñu war a def?
Léegi man li ma xalaat, ba ñu bàyyee grève bi, ñu jàpp ci Yàlla, liggéey, faji li si des, boo xam ne ku gaañu, Yàlla moo ko jël si, du kenn bu dul Yàlla. Yàlla moo xam bakkan bi fu mu nekk nii, xamuñu ko, Yàlla moo ko xam. Nañu jàpp rek liggéey moo gën. Man loolu laa gis.
Maa ngi lay jaajëfal, yaay.
Merci waa, jërëjëf.